Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi météo yi nga xam ne moo mujj ci ayu bés. Mbokk yi nag, xibaar yi li ci nar a gën a fës daanaka mooy li nga xam ne moom la ñu amee woon démb, guddi goo xam ne dina xaw am tuuti piir ak tuuti seddaay, waaye nag bëccëg ëllëg incha Allah ñuy xaarandi ay température yoo xam ne dina xaw a kawe loolu, rawatina nag ci digg réew mi, foofu nga xam daañu am ba 40 degré jàpp 41 degré. Ñu xool suñu nataal image satellitale, mbokk yi, ak ngelaw li nga xam mi ngi wéy di ëpp peegu géej bi di ko seddal tuuti, rawatina nag ci Ndakaaru. Waaye nag ngelaw li di jugee ci bët saalumu Mauritanie wala ci penk ci soowu Mali daal di dugg si bu baax ci réew mi, daal di àndaale tàngoor boo xam dina xaw a tar, asamaan soo xam ne daanaka ay tuuti niir daanaka li ñu nar a nemmeeku ci guddi gi, waaye bëccëg bi moom daanaka dina ñàkk ay niir. Mbokk yi, ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba incha Allah ñoo ngi xaarandi 15 degré jàpp 17 degré, te muy température yi nga xam moo nar a gën a suufee ci guddi gi. Lu ko dalee ci Kolda, foofu ñu amee foofu 15 degré waaye 17 degré ci diggante Fatick naka noonu ba ci Sédhiou, waaye Mbour moom daañu fa nemmeeku 16 degré. Fu mu nar a gën a tàng guddi gi ci Linguère la, naka noonu dem ba Tambacounda, ndax foofu ñooy fay neggandiku 22 degré, waaye 21 degré ñu amee ci Ndakaaru, naka noonu ci penku réew mi ci Bakel, naka noonu ci bët Saalum ci Kédougou. Mbokk yi, li si des ci température ci yeneen gox yi réew mi, ñoo ngi fay xaarandi température xam mi ngi dalee diggante 18 degré jàpp 20 degré ci bët gànnaaru réew mi. Waaye nag ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci digg réew mi, na ko mel ni Diourbel, Kaffrine, naka noonu Kaolack jëm ba Ziguinchor. Ëllëg incha Allah buñ ca yegsee ci samedi bi, ñoo ngi xaarandi ay température yoo xam ne température yu kawe la doon ak tàngaay bu tar, ndax foofu daanañ dem ba ñaam am 40 degré jàpp 41 degré ci diggante dëkk yi nga xam ñoo fare ci bët saalum réew mi. Ci digg réew mi naka noonu dem ba ci diggante Tambacounda, Kédougou jàpp ba Bakel. Mbokk yi, température yi des ci réew mi dana dalee diggante 30 degré jàpp 39 degré ci digg réew mi te féete côté sow, waaye nag ci bët gànnaar réew mi naka noonu ba ci côté Linguère, waaye nag ci Ziguinchor ak Mbour itam jàpp Fatick, foofu itam daañu fa amee 30 degré. Fi mu nar a gën a sedd nag bëccëg bi ci Ndakaaru la, ndax ñu ngi fi xaarandi 28 degré, te ngeen xam ni Ndakaaru moom daanaka moom fi féete bi mu féete ci géej bi ak ngelaw li nga xam mooy jóge ci géej bi te muy alizé moo koy seddal ba température moom daanaka du température yu kawe lay ami. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko, waaye nag xibaar yi moom mi ngi wéy di amandi ci li nga xam ne moo di suñu ay xarala yees. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan am guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.